Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Ah voilà, kii nga xam ne ni moom ñëpp doon nañ ko xaar. Waaw, ñëpp doon nañ ko xaar, muy Cheikh Omar Diagne. Def na sortie fële na la ca 2STV. Voilà, moo indi ay wax yoo xam ne nii daanaka ba léegi rek, comme ay live am ku ko daan topp di ko déglu, da ngay xam ni ba léegi rek lim daan wax loolu lay wax. Voilà, xam nga nag toll nañ ci monde boo xam ne nii, wala ñu ngi jëm ci monde boo xam ne nii, faaw tamit nit ñi defi gëstu bu baax, faaw tamit ñu jàng jiwaat, faaw tamit ñu xam bu baax a baax fi àdduna bi jëm. Voilà, ala kulli haal, maanaam àdduna bi moom day soppeeku, day sensé. Voilà, léegi nag bu sensé, voilà, léegi nit ñi dañuy ànd ak moom sensé, wala maanaam àdduna rek mooy sensé. Voilà, balay boobu nag préparation bi mooy tey, par exemple, xoole fi àdduna bi toll ci 21e siècle fii ci Sénégal. Voilà, nga xam ñu ngi ci 21e siècle 2024. Léegi tey xoolal tubaab yi biñ tollee ci 21e siècle, ñoom ñooy defar tey ji jumtukaay yi nga xam ne nii moom la ñuy jëfandikoo. Voilà, xam nga jumtukaay yi ñuy jëfandikoo, gisoo benn africain bu ko defar, occidentaux yee ko defar. Pourtant moo ne africain yi mën nañ koo defar, waaye tubaab yi dañoo gën a farlu parce que ñoom dañuy joxe ay moyens. Voilà, fii boo gisee kenn ku ko fi defar sax dañ naan yaa ngi tardé. Voilà, jumtukaay yooyu nag ci la lépp di jaar, ci leen yàqi àdduna bi tamit. Ndax boo xoolee tey ñun ñi nga xam ne nii ay jullit lañ, tey jii ci jumtukaay yooyu la ñu nekk di ci xeex, di ci saagante, di ci xawante ay sutura, ay kaag lu nekk, te ñun ay jullit lañ. Voilà, ñoom ñoo ko defar nag. Loolu li tax ñu defar ko tamit, xeexaale lislaam ci la bokk. Kon boo déggee Cheikh Omar Diagne di wax, fi muy waxee faaw rek nga am niveau bu kawe. Voilà, parce que li muy wax nii moom, ala kulli haal, ku fi àdduna bàyyi, xam naa ne sax du yomb, ndax am na ñoo xam duñ fekki sax bu jëntalug jamono. Waaye jamono moom day soppeeku, day bon bon goo xam ne nii dee wuute ko sax moo ko gën. Ndax mag ñi dañ ko doon wax, jamono ba nga xam ne nii bu ñu fa eggee, wala lu baax pour nga gisati ko du yomb. Voilà, maanaam kersaak yooyu yëpp. Ndax boo xoolee ci jamono bii ñu nekk rek, dangay gis nit ñi ay ndaw ñoo xam ne ni daanaka ñu ngi ci biir plateforme yooyu noonu, ñu ngi ciy wanante, di xawante ay sutura, di saaga, di jël ay nit di taf, te loolu ñuy def ñëpp dara nekku ci. Loolu yëpp ci xeetu yàqu la. Waaye da ngay xool ka ko defar ba pare indil na ko nag. Voilà, loolu lan moo tax? Pour yàq l'islam, pour yàq ñi nga xam ne ni dañoo nekk ci diine, te ñoom ci seenu yoon lañ ne, ñun ñoo leen di fekk ci seenu yoon. Léegi nag bu fekkoon ñun dañoo préparé tamit, teel ñoo waajal ci loolu noonu, ñu boole kook suñu diine, dina nekk loo xam ne am solo la. Nga xam ne yooyu yëpp bu ñëwee rek ci ñun duñ ci am benn problème. Buñ bëggee yàq rek ñu dévier ko. Waaye dafay fekk tamit ñu ne ñu am ay xarale yu bees ba pare tamit nungoo gëstu, ba pare tamit di defar suñu yëfi bopp yoo xam ne nii yooyu bu ñëwee danañ ko mën a dévier.